Ci meew, sotti woo ci ndox.
Non, soow.
Léegi réeratuma.
Soow day soow soow. Layam layamal.
C'est que li ma jaaxal ci soow ak mburu bu ñu jaxasoo day yomba lekk bu beesee.
Layam layam.
Mais nag bu màggetee, bu fanaanee.
Laay, am na ñoo xam ne li ñu umpalee bari, alaaji.
Tuuri rek.
Sama
Am na ñoo xam ne li ñu umpalee dafa bari.
Wallaay, tuuri rek. Tuuri rek.
Xam nga li gën a garaaw mooy ma riirandoo. Alaaj, ma riirandoo dafa garaaw de.
Waaw.
Ma riirandoo day yomb lool pour ñu bàyyi la ci biir pax mi. Te buñ la fa bàyyi, duñ la may loxo après.
Waaw.
Ñu bëree bëri ma riirandoo moo leen bàyyi ci biir saako yi.
Yëf yi.
Léegi nag nga bëgg nag léegi ku la may loxo.
Ci yëf yi.
Attention.
Yëf yi, yëf yi.
Attention. Sow damaa mës a dajeeg moom kër Garga Mbossé.
Ah, Garga Mbossé yokk na ci.
Fi Garga Mbossé. Kooku de boroomi dëkk la.
Malick Gakou Garga Mbossé.
Moo ko Garga Mbossé.
Ah, soo ko ni mel.
Day jame.
Non, guddiñ toll ni mburu da koo mere de. Ooy cuuc cuuc.
Garga Mbossé gëree la.
Ooy cuuc, ay cuuc yoo xam ni.
Mais
Lay li ma xaw a bari.
Garga moom bu jamee mburu moom mburu mën na ko yëg, waaye Garga mënta jam soow.
Non, soow dafa mës a ñëw kër Garga Mbossé.
Waaw.
Ca Saly. Mais Garga Mbossé fi mu dëkk dafa xaw a naqaree dem, même man alaaji bu mu duggee mooy ci biir village bi, wetu kër Bruno Miti, mais il faut que nit ñi ñëw jël si la.
Garga Mbossé.
Dégg nga loolu alaaji, il faut ñu ñëw benn borom vélo ñëw jël si la wala kenn kër yi ñoo nuroo. Mais xoolal bi soow di ñëw fekk na man kër Garga Mbossé keroog ceeb bu xonq la ñu añee.
Kër Garga.
Kër Garga Mbossé. Gàkku mooy Garga Mbossé. Jam mburu jam yu métti yoo xam mayonnaise bi ñu ko diwoon yëpp sottee ko.
Te pourtant Garga kii bi lu xonk li ci biir mën na ànd ak soow de. Boo ko xaree ci biir.
Soo couleur
Mais nag nooy def ba xar ko mooy problème, day jame.
Daa jam mburu de, instant bi mburu ak ko ci fii.
Ak a neex doom sax.
Alaaji.
Waaye nag bu la jamee de.
Dootoo ko defati de.
Wala saa booy bu la jamee dootoo noyyi, parce que boo noyyee di dugg.
Garga kay xanaa mu bañ la jekku. Te nag Garga, est-ce que alaaji Garga du fekki kenn.
Li dëgg mami joo Garga Mbossé la waaye.
Alaaji, Garga du fekki kenn.
Fekk kenn ah.
Garga fu mu taxaw lay taxaw.
Maa jëli soow keroog. Soow maa ko jëli.
Waaye ay bu la nee niip.
Soow maa ko jëli ci kat yagam bi. Taxaw ca buntu ba. Mu woo Garga Mbossé. Mu ne ko xaaral ma wax. Kii ñëw jël si la. Ma dangi dangi alaaji.
Kii mooy kan yow tamit alaaji, yaa wutal gaay ay suuf wutaloo sa bopp. Xanaa moom ndaje.
Yow yaay nan.
Xanaa lakkantaan. Laaj ma mburu. Laaj ma mburu rek. Dégg nga loolu alaaji?
Waaw.
Xoolal lakkantaan dem jëli soow. Mais gis nga
Yow doo ci laaleeg benn.
Soow ñëw toog.
Moom géej la nekk, géej la féete.
Soow.
Waaw.
Te noonu la soxla ca xare bëgg géej la kantaan.
Soow laaj bi ma ko njëkk a laaj alaaji.
Waaw.
Mooy procès verbaux yi.
Waaw.
Rawatina bu final ba. Ñi ko signé. Juróom ngeen alaaji. Ana ñi validé résultat yi. Laa laaj soow. Après ñu daal di añ. Ñu pare. Garga gunge ma. Alaaji.
Mbossé.
Waaw. Ma dem ñibbi bàyyi ko fa ak soow. Gannaaw ga laa dégg soow naan. Ba muy waxtaan ak mburu.
Waaw.
Toll na ci 15 weer ñu def calcul bi. Ndeke passé na présidentielle, ma ne waaw góor.
Mais ina kon ñoom yàgg nañoo kii di.
Li ci kaani topp.
Layam layam.
Lëbëri noonu di layam layam ak yëpp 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 alaaj.
Waaw.
Boo fekk nag ndekete soow a ngi waxtaan ak mburu.
Kuy kaani? Ah waaw.
Li ci kër njiital gëm sa bopp. Alaaj mais tur bi nag neexu ko ndekete.
Da may wax kay.
Waaw. Wax na sama benn xarit ne ko booy mënoon na mu tuddee sax ay carotte.
Carotte kan am na borom. Bugaan la.
Waaw, ah dafa ne moom loolu la wax benn xarit.
Ni ko booy ni mu tuddee
ne ko amee tooñ na ma trop di ma tuddee kaani.
Moo na ma tuddee sax carotte.
Waaw, vraiment mënoon na ko gën a oyofal, tuddee ma carotte, waaye tuddee Idrissa Seck soow, Macky di mburu.
Ousmane Sonko di kànje.
Ah, Ousmane Sonko di kànja moom.
Malick Gakou.
Waaw, tuddee ko carotte nag moom nag, carotte nag mérite na ko moo carotte sax.
Yow la.
Non, non, non.
Moo carotte nag Soriantoo wuñu de.
Yow la carotte.
Du fi taamu, du fi taamu, du fi taamu lu muy doon.
Noo ko tuddee kon léegi?
Mooy kaani.
Kon kaani bu jaune bi la.
Non, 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 Saddam bi la.
Ah, yow da nga koy nit ku ne da nga koy turoon nag li mu xaw a nuróol nag.
Non, man waaw.
Bu jaune bi.
Non, non, non.
Maa soo teew bu jaune bi.
Idi moom moo wutal boppam tur.
Sadam bi la.
Idi moom moo wutal boppam tur, alaaji ba wutalaale Macky tur.
Non, attends, Sadam bi la.
Yaay boo leen sonnul du ma sonn.
Kon weex na, kon weex na, kon weex na fi nekk nii.
Non.
Kon weex na.
Ah, Babacar Bob.
Daane si.
Waa léegi alaaji, am na benn info boo xam ne moom mooy premier tës bi.
Waaw.
Tës bu doy waar bu fi jaaroon. Waaw.
Fii la jàlloon.
Waaw. Taximaan boobu te mu doon wax ne gars yi dañ koy topp. Xam nga li ma la wax. Te mu demoon ba ca booru pale ba.
Te mu bëggoon taal boppam.
Ñu dafa bëggoon a taal boppam.
Waaw.
Waaw.
Mooy
te mu ne woon damay dafa doon déposer di lettre rek.
Fekki woon agression ba te bokk ci xeex ba.
Waaw, dañ koy topp.
Te ñu koy topp. Dafa mujj dee.
Ii lan? Taximan bi ñëwoon fii ci suuf. Kañ?
Dafa dee.
Kañ?
Faatu semaine ma xool am na léegi mu jege weer nag.
Ay waay.
Dafa mujj dee.
Cooy
Te nee nañ accident bi mu dee, alaaji.
Accident.
Waaw. Nee nañ moom li ci doy waar. Mooy moom moo ci dee.
Accident en plus.
Te ba mu ca dee itam, xam naa ni daal xaaral après daal dinañu jël ay mbokkam comme ça ñu waxal ko seen bopp, waaye ñoom daal liñ ma wax dee na de.
Oh.
Léegi nag dina bett ñii, du bett ñee, parce que yëgloom gi moo xawoon a diis.
Ah, baax na.
Yëgloom gi daa diis.
Accident wu oto la deewee.
Waaw.
Baax na.
Ok. Waaw moom de.
Kooku
Waaw moom de, moom de.
Kooku de su ma amoon jot suba damay wëraat bu baax a baax tësam bi.
Waaw moom de.
Su ma amoon jot suba ci vendredi bi damay wër bu baax a baax tës première, deuxième partie.
Moom de, waaw moom de.
Oh, kii nee na ma def na 20 jours.
Bi mu dee léegi ah.
Waaw moom de.
Waaw, te nee naa la ay booru weer yooyu. Ñetti week-end.
Waaye yow lu tax waxoo ma ko, yëguma ko. Ay waay, ay waay.
Waaw moom de daanaka de.
Lu doy waar.
La ilaha illallah.
Lu doy waar.
Ndeysaan. Ñu ko Yàlla xare aljana.
Amin, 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 amin. Lu doy waar alaaj laa la doy
Waaw. Non, moom
Yërëm ko te jéggal ko ay
waar.
Moom kay, moom kay, moom kay.
Ñu ko Yàlla attee ci yërmande.
Moom kay.
Lu doy waar laa lay expliquer nii.
Wallaay.
Ndeysaan.
Xam naa ne bis bu ñu jëlee mbokkam yi, alaaj.
Loxo dem gémmañ.
Bis boo jëlee mbokkam yi daal. Ah.
Moom de daanaka am na yu ci bettewul de moom de.
Waaw. Moom laa la wax keroog. Ma ne la dee na de. Man daal benn jour daal laa doon dem Marlooj, alaaji.
Ndey sama journée tey bi perte ko.
Yegg campement.
Waaw.
Am ku ma yónnee message. Ma daal di koy rappeler.
Wax la ko.
Waaw. Mu ne ma koor bi sax day ak ni ñu indee ak ni ñu fa jëlee koor bi. Waaw, doy na waar de. Daal xam naa ni daal, waaw, man daal bëgguma caa sori. Waaw, man daal bëgguma caa sori.
Ay waay.
Waaw, bëgguma ci sori de. Man daal bëgguma cee sori.
Naa ni daal.
Waaw. Ok.
Na ko Yàlla xare àjjana daal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Amiin, amiin.
Yéexeñu.
Amiin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Doy waar. Naa bu subaa moom su ko mantu lay génnee alaaji. Bu ko defee ñu bëree bëri buñ ko dégluwaatee nit ñi ah ok.
Xam naa ko.
Te moo ni bañ ko fi tegaateeg léegi sax yàggul.
Buñ ko fi tegee yàggul.
Yàggul, yàggul, yàggul.
Oh.
Moom kay daanaka de.
Doy waar, doy waar. Moo tax ma ne am na ñu mu bett, waaye am na ñoo xam ne du leen bett.
Waaw, man de daanaka wax dëgg Uma ci mbettel de.
Parce que keroog bi mu jàllee. Waaw, voilà, parce que keroog bi mu jàllee, ñi doon wax yëpp mooy kii nag war nañ koo protéger, kii nag war nañ koo protéger. Ñenn ñi naan waa mii kii moom lii muy wax nii moom kii moom wér na kii moom. Waaye ki ma yëgal dëj bi. Ki ma yëgal dëj bi alaaj.
Pourtant après nit ñi bañ dégloo ba ci au fond dañu ne dëggantaan waxul dara lu illogique.
Ki ma yëgal dëj bi dafa ne jinne pesu ko. Dara dalu ko. Mais xam nga alaaji, réew mi dañ ñoo yaree yar goo xam ni am na yoo xam ni bu ci nit nekkee dañ naan lii mënul ne. Gis nga commencement tës bi alaaji, 2012. Dañ koy doog a commencé. Am na élément yoo xam ne bu jàllaan, diw ne papaam day yegg ci kawam, gars yi ne subhanallah, ñii daal dañuy fay ay nit xanaa ñuy ñëw ci rajo bi. Déggaat ni fi tus yu bëree bëri ay nit naan la non man Ahmed niñ ma sàccee man bu ma ko dundul woon. Pourtant li yàgg naa ko dégg ci rajo bi de. Mais bu ma ko dundul woon du ma ko gëm. Léeg-léeg nga jékki-jékki nijaayam day moo ko def, waaye Ahmed man lii dama ko doon dégg ci tës bi rek, ma ne lii mënul ne, waaye keroog ba ma dalee laa ne c'est pas vrai. Xam nga li ma la gis nga. Maanaam ni ñu yaree réew mi ñun ci suñu culture daf ci am yoo xam ni xamuñu ko. Moo tax yenn mots yi même boo ko utilisé sax nit ñi dañuy tiit.
C'est vrai.
Xam nga li ma la gis nga, ay wàllum terrorisme ak am na yoo xam ne boo ko waxee rek nit ñi dañaan ma ngay cinéma nag, parce que xamuñu ko. Moo tax waa ji suy wax bay laal ay soldat, laal policier, laal palais, laal lii, nit ñi ne waa mii kii moom lii muy wax nii lii jàmm la, kii est-ce que amul feebar?
Ci ab chauffeur taxi rek.
Ah waaw, bu ko defee nag muy yëglu di yëglu alaaji di yëglu, ñu naan mënta nekk dëgg, muy yëglu mënta nekk dëgg ba mu dee.
Man de keroog ba mu waxee fii laa ni bu reppul de dina jóge ca la mu nekk, waaye de kenn xamul ba xam am reefam da caa nekkam déet na.
Ah waaw.
Waaw, loolu laa wax de.
Waaw.
Man de keroog loolu laa wax fii.
Ah, doy na waar de, doy na waar de.
Doy na waar de.
Ah.
Vraiment doy na waar nag. Vraiment.
Nee naa la jege na weer.
Yàlla Nag wax dëgg yàlla.
Jege na weer de, jege na weer. Lu leer laa la wax, dee na de. Ah.
Sama journée bépp yàqu.
Parce que dossier ba.
Ne woon dafa feebar ak yooyu day nit ñi ne ah naka jekk kooku kay feebar léegi. Waaye daa accidenté.
Parce que dossier ba bu ci am reefam nekkul woon.
Kama waxit ne ma accident ba moom doo nga ca dee.
Oto accident oto.
Pare ñoom commencement bi sax pour ñu jot ca daal xam naa ni daal waaw niñ ko indee daal. Xam naa ni daal.
Ah, ñooñu foog ñu kii leen.
Ah non, ala kulli haalin kooku seen mbokk yi foog ñu woo leen, ñu leen woo. Moom vraiment. Pape Amadou Gaye golf maa ngi lay siyaar di la nuyu. Moussa Gaye maa ngi lay siyaar di la nuyu wér. Doy waar alaaji, doy waar.
Passé na doy waar.
Ah waaye yow Baba Ndiaye, yow li nga ma wax moom doy na waar di. Sama benn rakk la di. Golf la dëkk.
Mu ni.
Ah, mu ne démb ay 3 heures du matin la benn waaye dugg seen biir kër, jël fa benn téléphone, te li gën a doy waar boole waale ci ay menaces.
Daa def ko bind.
Kon kay yéen nelawu leen.
Da koo bind.
Ki daa am fi.
Daa bind menace wala doon wax naa ko génn dee.
Menace fan dégg nga neen daa dugg ci biir kër gi.
Ñu yëg ko.
Ah alaaji.
Ah, dafa yor ay arme.
Non, nit ku dugg ci kër di leen menacer kay, kooku kay waa kër gi yeewu na.
Waaw, ma ne.
Dafa yaakaar ne réew mi mu fi di.
Réew mi jamono ji comme film. Comme réew mi film la ñuy joué. Menace kay.
Waa léegi non, attends, fu mu jaar?
Uchar la yow.
Jaar ñu ngi lay jaar, fu mu jaar?
Waa Uchar waay.
Ah.
Fu mu jaar?
Ay, sama sœur bi Kumba Seck, ndax nga wax ko keroog day waxoon naa leen ni kii day bàyyi leen ci xel. Waxoon naa leen ko de. Barke nit Isaar mu Seex Béthio.
Waa Ichar waay.
Na nga def jëf.
Dégg li muy waxee sant bi.
Ana Seydina?
Ma nga fa. Sant bu baax.
Seydina de maa ngi koy nuyu, waaye mais daani moom na dem, moom na dem, moom ma dem, ndax moom bokk maa moom gis-gis ci yorinu réew mi, moom na dem rek, man maa ngi Seydina coon si sama ndey Saar, dégg nga loolu.
Ne ko waay Ichar waay.
Waay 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 Isaar waay waay Isaar, non, lu doy waar laa lay expliquer. Billaay, am na ñu bëri mantolaay li la dal moo leen dal yéen message ne am na nag tes bi moom ni nga ko ubbee dafa neex waaye yàq nga journée.
Waaw, bi nga joxe ay Garga Mbossé.
Yaa ngi ko di waaw, ñuy ree, waaw.
De moom neexoon na moom lool tubarkal.
Vraiment.
Man na wax dëgg Yàlla, bëgg naa xam.
Youssouf Fall tamit.
Mami Jaw bi, lu tax ngeen tuddee ko Garga Mbossé? Dadul moom dadul toccami ko.
Non, du loolu.
Xale yi nag yëpp nañ photom boobu de.
Politique moo garaaw.
Te dafa mel ni ciment la woon.
Ah.
Non, yéen kon comprendre leen de. Moom ruusam bi ci boppam sax, boo xoolee ruusam bi, ci biiram la nekk. Xam nga li ma la wax, ci biiram la ne. Ba pare dalay jam. Dalay jam di wéy. Laaj Ablaye Wade wala nga laaj Moussa Niasse. Danaan la cas alaaji. Nga ne homme social la, homme de paix la. Mu ne la cas cas. Bu lay jam dalay bett. Moo tax tur bi foofu la génne.
Ok, Garga Mbossé.
May cas.
Garga Mbossé nag fekkiwul kenn, ñëpp a ko fekki.
Joyeux anniversaire Khady Rassoul Diop.
Ñëpp ko fekki, ñëpp ko fekki. Ñii.
Xanaa xamoo Garga Mbossé alaaji? Yow xamoo Garga Mbossé, yow moytul, yow moytul, xam bu la koy du dalay bett.
Sama ndey.
Ndeysaan.
Lii ndokk ñu amul caméra.
Non.
Papa Cheikh Wade, xale boobu ñu faatoon croisement Cam 22. Cambérène la dëkk.
Waaw.
Tey jii lañ koy denc ngoon 15 heures.
Mooy ki ñu doon
Sëgu Cambérène yi, waaw. Mooy xale ba vidéo yi di circuler croisement 22.
Bu ma nekk bu mujj bi nii.
Waaw. Cambérène la dëkk. Te ñoom dañoo yéex a xam kan la. Ñoom dañoo waaw.
Seen mbokk yi seen mbokk yi Biñ ma wooyee dañ ne ñoom Géejawaay lañ dëkkoon, dañoo tuxu.
dañoo xëy gisuñu ko. Waaw, Cambérène.
Maamam xaw ma papaam délégué de quartier la woon. Fii nii ci sama Gueule Tapée gii nii, fii nii ci Géejawaay. Waaw. Léegi nag après bañ jaayee seen kër lañu tuxu fii.
Fa terrain jamono bi.
Yal na Yàlla dolli jàmm.
Yal na ko Yàlla
Ñoom xool xëy nañ. Mbiri li muy am ci image yeeg yëpp xamuñu ne moom la de.
Déedéet kay.
Bi ñu xëyee gisuñu ko la ñu dem CTO xooli. Bi ñu demee xool mu nekk moom, ndeysaan.
Waaw.
Te ñu ngi woon ci autopsie beeg yooyu. Kii corps bi lañu amoon, mais xam naa finalement réglé nañ ko vu que dañ koy enterré tey 15 heures. Na ko Yàlla xaare aljana firdaws.
Fàttaliwaat rek seen émission Mu ne la seen émission tës bu mag bile jàppale ne nag poulet teral moo leen ko may ak Expresso borom 4G bi ak Uniparco. Dégg nga loolu alaaji? Voilà, ñooñu nag ñoom ñooñu wóolu sopp ñu ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi le.
Mais madame Blondin moom it nag waajam alaaji mu bëgg a compliqué.
Madame Blondin dinaa ko woo tey. Madame Blondin sax raison yi tax ma war ko woo dañoo bari, moom madame Kane. Dégg nga loolu alaaji? Tës bi tey.
Tës bi kay yàq nga lépp. Vraiment tës mi moom yàq nga lépp.
Non.
Non, vraiment doy na waar de.
Saay tey yàq nga journée ñëpp.
Ah mais nag alaaji.
Waaw, déet.
Isa nekkul nii.
Déet, moom it nag day metti na waaye faaw ñu wax ko nag de.
Metti na de.
Mantulaay, yow mbokk meer Xadi Jéey nga di.
Laay. Ak jege.
Marème Ñang mu maam asta soirée.
Mu yow.
Yéen ay mbokk ngeen rek.
Bu jege.
Ma asta soirée man.
Maam Asta mooy sama maam.
Fu mu dëkk?
Sama maam Asta. Waalo waalo la moom, mu nga dikk siir. Waaye ñun waa Gànket lañu.
Xadi Jéey ba mu jàppee Ablaye ba léegi baw ko. Ba mu jàppee Ablaye Wade ba léegi baw ko.
Kan si?
Yow Yow ñii ay waalo waalo mooy sama ñoom yaay.
Mère Khady Dieye.
Ndeysaan.
Xam nga sama yaay moo daan seetaan ci télé bi di bég. Léegi nag dafa ñëm benn jour tës rek xëy tegal nu poto jënd leen Ahmed Aïdara ndekete li muy wax ci rajo bee dàq ci télé bi.
Kan moom?
Démb rajo bu bees tàq la teg ni ko xoolal ci suba ba tey fayul. Déglu naa ki naan Cheikh Sarr xamu ko woon. Déglu naa Alima ba ci Saliou Khoule. Nee na léegi duma tardé ci lépp ndax Ahmed taxoon njàpp rek laa doon sant ci télé bi ndekete rajo baa dàq. Ndeysaan caam demba waalo waalo bi dundal ak caaka ak jogomaay sama yaay jooju.
Cey lii.
Moom rek laa am.
Xam say maama neex. Léegi alaaji. Testu tey bi. Bon, ñu ngi ci cadre na nooy bi ba tey. Mais aussi na nooy bi aussi xale yi ñu jàpp tam alaaji.
Ah bon?
Te président de la république nee na comprendre na leen. Le gardien de la constitution. Yow mi jiite justice. Nee nga comprendre nga leen kay. Duñ ay terroriste. Duñ ay yàqkat, waaye li leen dugal ci lii ak mergeeg yépp seen dund gi ci boppam na ma waroon a muritale muritewul mooy mal vivre boobay benn ñaar. Nee ngay di nga def sa kéemtalaay kàttan ba seen dund gii dana murite. Nee nga teg nga 350 milliards ci kaw taabal ji ngir gone yi. Waaw, gone yooyu nañ leen génnee. Gone yi ñu tëj ci biir kaso bi nañ leen génnee. Dégâts matériel yi ci boppam état bi ci boppam jublu ci.
Deux dong laa ko ci laaj pour employer ko 100 jeunes.
Dégg nga, waaw, moom daal balaa yooyu. Waaw, non, nañ leen génnee rek. Parce que mënoo wax ne na nooy ba pare wala xale yi da nga leen di jàppale te xale yi ne ci biir kaso bi. Police bi continuer aussi di traquer booy ci biir kër yi di leen jàpp, nañ ko ba.
Non.
Frustration lay jur. Ñun tam mënuñu toog ci rajo di sensibiliser naan na nooy.
Non.
Te ca jamono jooju yow say élément ñu ngi koy dëgëral.
Fekk si nga ma de.
Mais ñun jàppoon pour coow bi aussi ñu bàyyi leen.
Te bu dëgëree bu dëgëree Non,
Ay ñoom Guy Marius.
Waxoon naa la ko de.
loolu laa wax, dama ne. Dama ne na nooy, na nooy ji.
Waxoon naa la ko de.
Bu yàggee ba yàgg ma téye fi une semaine. Barki démb ba léegi na nooy.
Fekk si nga ma de.
Te yow say nit nooyaluñ.
Ah.
Nit ñi ci boppam dañuy mujj jéppi rajo bi.
Wallaay fekk si nga
Te ca commencement bi ba léegi nag ci côté peuple bi la nu ne. Yow nag njiitum réew boo wootee ngir ne lépp dal.
Wallaay fekk si nga ma. Na nooy.
Dégg nga, tës ñëw fekk si la ci. Te yow xam nga ñaata million doomu aadama ñooy déglu tës. Yow it nag na nooy ji na yaatu.
Nooyalal ba fii ak lundi.
Waaw, déet, dafa Dafa ndànk.
Non, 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 non. Mantoulaye.
Nooyalal rek.
Mënoo utiliser ay caméra pour mën a xàmmee ñu doon manifester que toj pour jàppi leen.
Non, dafa ndànk. Non, nañ leen.
Alors même caméra yooyu filmé nañu ñi rey xale yi.
Waaw, kalaa nañ bàyyi xale yi.
Mais loolu ubbi nañ ci enquête.
Non, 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 defal ndànk.
Affaire du enquête.
Loolu amul enquête.
Affaire bi ciix la. Nit ñi comme ni ñuy defee booy yi ciix ci seen i kër.
Dama ne su ma fi toogoon léegi nii wax fi loo xam ne maara day daal ci moom. Moom sax jarul mu may déglu.
Duñu ubbi enquête de.
Duñ fi ubbi enquête. Article 80 mooy ñëw ne teel a dal Dégg nga loolu.
Ni la ciix.
Yóbbu la section de recherche wala di jàllale dugal la ci biir kaso bi. Ne njiitum réew mi nga def loo defuwul. Moom nag moom jàpp na ne gone yi seen dënn moo feesoon. Moom moo ko wax de. Xam nga su doon sax alaaji dafa bind ay communiqué ñu ne lii mbaa du fake news, mais moom il a fait une déclaration solennelle à la nation.
Solennel, solennel. Waaw, solennel. Nag.
Comme naa li ma la wax ne.
Comprendre naa leen.
Dégg nga loolu, ay ñoom kànja ak yooyu yëpp, ay ñoom kaani mën nañ def déclaration ñu ne ñii ay opposants lañu. Waaye moom bu demee bay wax day am lu solide. Du béton.
Kaani foog ñu tuddee ko kaani rek.
Xam nga moom alaaji bu demee bay wax béton lay am. Service mi ñoom ñooy def enquête indi ñëw tegal ko. Ne ko monsieur le président, ñu ne naam, ñu ne ko neexul ba neexul. Mais fii amul terroriste. Amul dara. Xam nga booy lan moo leen génnee? Benn, tëj bi yàgg na.
Te bi yàgg na.
Ñaar, secteur informel bi gone yi dañu mujj sonn.
Ah.
Xam nga li ma la gis nga. Xam nga ñett, xiif tam am na. Osa buñ dugg duñ fa bàyyi meew. Jël nañ ba jël biteelu bière yooyu yóbbaale.
Wallaahi duñu fa
Ku nekk nga la fa intéressé, dëgg la.
Duñu fa bàyyi
Ñii gàddu nañu suukar sa, ñii gàddu nañu frigo yooyu yóbbu.
Wallaahi.
Ak congélateur yi. Ganaar yi yóbbu nañu. Ceeb ba ak diw ba.
Te loolu wax la de.
Te loolu wax la de.
Message
Loolu
Loolu message la.
Bu ñu rey ñoo ñu doon siif ceeb beeg meew mi de. Alaaj da ngay gis ku sañse. Kii Bass Cissé daf ñëwoon benn vidéo boo xam ne.
Waaw.
Jànq jàng mel ni mantu laay sañse. Xoolal.
Waaye kooku la baax.
Waaye ñu nga gàddu lekk ga alaaj. Bërti bërti daw ak moom ak seenu sañse gu rëy.
Gis nga ko.
Lekk ga la.
Dañoo xiif.
Message la.
Xiif.
Message la.
Xiif.
Xale yi mënu suñoo manifester ba songu benn Jaayukaayu lekk.
Nañ leen génnee. nooy. Sama xarit bii daal nee na ma maa ngi nii di doog a yeew mbaa ameen mi ngi nooy rek, ma ne ko mi ngi nooy.
Waaw, nooy na.
Nooy gi tamit nag dañuy dimbali tam ci na nooy ji.
Joyeux anniversaire Alaaji. Man waay, joyeux anniversaire.
D'accord.
Sa maam bis ni ki tey la yëgoon ci Yàlla wàccaat.
Sallallahu. Tey jii tamit sama mag Moussa Aydara.
Waaw.
Tey la waroon am 40 at ak juróom ñaar juróom benn.
Ah, tey la làqu.
Non.
Bis ni tey la làqu.
Anniversaire.
Anniversaire am.
Oh.
Mu doon day dund ba tey.
Oh.
Moom bis ba maamam demee ca kaw, bis boobu la gën a si àdduna.
Macha Allah.
Ah, Aydara Chérif.
Moussa.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw Moussa, waaw.
Mu nekk Yàlla yokk leer.
Amin allah, amin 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 amin.
Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Yal na ko Yàlla yokk leeram.
Amin allah.
Ki Yàlla wala nekk maamam. Gis naa maamam bu yàgg sax.
Waaw.
Amin amin amin.
Alayhi salaatu wasalaam.
Keroog la punkal ma yéeg Jibril.
Ak lewet.
Dégg nga loolu alaaji? Yéeg Mikaayil. Waaye teewul ba léegi ñooñu yóbbu ko fa mu war a dem. Barki yonent bi.
Wallaahi.
Sori de. Jibril ne ko fii bu ma ko dépassé damay lakk. Mu ne ko kon nay def. Keroog Yàlla li tonton def barki démb. Xeet woowu la wan Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaji. Biñ ne ah fii njaaxle ngay dugg. Waa ji gisatul kenn. Ci la ko waa ji feeñoog baatug Ababacar. Xelam dellu si. Ndeke boobu subhaanahu wa taala la. Bëgguloon mu ànd ak tiis ak njàqare.
Wallaahi.
Boobu tiit a ngi dugg de.
Wallaahi.
Non non, sa askan day am foo xam ne bu ñu fa yeggee alaaji na nooy.
Na nooy.
Foofu Yàlla dafa dugal keroog journée nationale na nooy.
Na nooy. Waaw.
Pour Muhammad dellu si. Sala salaam. Déggoo ma.
Dem fekki.
Waaw.
Fekki nu mu gën a yombe.
Allahu akbar. Waaw, kon na nooy rek. Dégg nga, mais na nooy ji nag yooyu da nga ciy boole ay mesures d'accompagnement. Gars yi, on doit libérer tout. Xaw du may bëgg di wax ay prisonniers politiques sax, mbir mi tamit di xaw a xajam. Mais nag boo ko fi bëggee téye fii ba suba nii, dëgëralaat le. Yow la kan? Moo ji laay laale léegi teg ko fee te tey nag bisu dëj la sax. Kooku.
Waxoon naa la ko de. Wallaahi waxoon naa la ko.
Kooku.
Abba.
Kooku.
Abba.
Kooku.
Abba.
Abba.
Oui.
Foo ne nii?
Man maa ngi boulangerie Kappa.
Kappa.
Waaw.
Boo yow bëgg nga ay affaire boulangerie rek ndekki de.
Da koo bëgg nag.
Non, mais bi jaay ndékki côté boobu la nekk, non?
Kon moom il faut mu jaar fa ndekki ba pare doog a dem.
Waaw.
Bu leen ma jaxase.
Waaw, d'accord, léegi. Léegi. Léegi.
Waaw.
Ok, léegi foofu nu mu mel? Man dama faa war a ñëw ci kanam sax.
Nooy rek.
Dafay war a ñëw de, day yokk rajo ba mu sës.
Ah non, kii sam benn booy laay seet si boobu, Ahmed sama turandoo la.
Ah, Ahmed ah.
Waaw.
Ci yoonu Yarax bi fii quoi.
Waaw, sama xarit la. Étudiant la fii ci benn école bu mag rek. Waaye ni ma soppee moom daa ëpp lool. Ma ne ko alxamis moom incha Allah danaa fa dikk.
Foofu noonu.
Waaw, nga sa ndey ak sa baay Ah.
Bëri nga soppe de. Bëri nga soppe de, am na àll bu may wooyee sànq, Tamba la nekk ndeysaan, mu am lu ko naqari, nee na mënta déglu rajo bi. Nee na yow rek la bëgg.
Waaw, kooku dinañu ko réglé. Léegi.
Waaw, ma ne ko Simon naka réglé.
Léegi. Waxal nu tali bi mel.
Voilà El Hadj, laata ñu yegg si fi lay jaar nañ tànk rek fi nga xam moom mooy échangeur bu ànd daal ko sax Mariama Niass, foofu lay point de transit la pour oto yi bàyyi ko route nationale autoroute à péage bi ak parcelle bu Nabil Choucair moo amoon sax tànk quelques ralentissement. Su ko defee aussi bu ngeen progressé mën ngeen jot ci échangeur bu Hann EMG jëm ci des eaux, ñu bàyyi moom ay quelques ralentissement mais taxul mu métti lool. Ci ko autoroute moom mën nga progressé, ñu daggee noonu rek jaaree ko service technique ak ñaari sortie Maristes. Foofu la aussi y a des lenteurs à ce niveau laata ngay dépassé service technique utali entrée bu parc bu Hann yëg échangeur boulangerie Kappa. Fii nag oto yi bàyyi ko du côté de Cafetaria, c'est pas très compliqué, mais soo ko dépassé rek jëm rond point Espoir, foofu la ay gros porteur man camion yi ñooy lëppee dem beeg dëkk bi ci axe boobu la tax na ba yéex na laata nga gis rond point Espoir. Bu fekkee nag bëgg ngeen lu gaaw, mën ngeen jaar voie de contournement mool bi, da ngeen di jaar rek ci passage à niveau bi, da ngeen ñëw ba si ak passage à niveau ngeen jël à gauche, ngeen wër ko jaare ko fi nga xam mooy ci mool huit, ngeen génne ci échangeur bi Cyrnos, mu muccal leen ci jafe-jafe yi nga xam ne mooy bàyyi ko fii jëm rond point bu Espoir El Hadj.
Voilà, ok, jaajëf. Aywa Soumer, waaw d'accord waaw.
Sargal leen jigéen. Sargal jigéen war na saa su ne, rawatina ci 8 mars bi. Moo tax ñun waa D-Média, rawatina Sen TV, lundi 15 mars à partir de 21h dinañu ànd rafetlu taxawaayu jigéen fii ci Sénégal, rawatina ci Sen TV, télé bu mag bi nga xam ne moo fi teewal askan wi. Sargal jigéen, ñun waa D-Média xeeb nañ ko ci weer. Moo tax ñu jël ce lundi 15 mars à partir de 21h sur la Sen TV. Vous fêtez la femme, nous nous finançons la femme. Waaw waaw, moo tax képp kuy jigéen te ne ci réew mi te di yëngu ci dara te bëgg ñoŋal sa liggéey, foo mën a nekk ci Sénégal, gaawal def benn vidéo yónnee ko ci numéro WhatsApp bu D-Média ci 77 639 42 48, 77 639 42 48. Nga wax ñu ci lan ngay yëngu ak fi nga ci toll ak fi nga bëgg yegg ci sa liggéey. Ñun waa Sen TV dinañu tànn projet bi ci gën a soxla ndimbal, daal di koy jox enveloppe bu duur ngir mu egg li liggéey. Ci bis boobu nag danañ ci ànd ak Fatou Géwal Kara Noreyni, mu fas yéene woyal jigéen ñi, waaye boog ànd ceeg suñuy sponsor leader ngir teral bépp jigéen. Bokk na ci Home Tech cosmétique ak ay produits yu mucc ayib ngir njaboot gi. Bijouterie La Solution des showroom ca Pikine, fa or yombee tarafet. Huile J'adore zéro cholestérol, diw bi ñëpp taamu, ndindi kër galas, sañse yu rafet, cuuraay yu amul fenn ak accessoire yu am maanaa yi jéggi di wër. Sargal jigéen daal du fenn fudul fii ci Sen TV, la chaîne leader. Jigéen yaay moomeelu àdduna. Bravo les femmes.
Doomu bàjjan bi xam ni lu mu gis lekk ko. Jarbaat bi xam ni yaram bi nanguwul lenn.
Déedéet, manuma ko jël ndax sama yaram du ko nangu.
Am ni jaay boo xam ni day géex rek. Xarit bii di jeexal Coca-Cola bi yëpp. Ñun ñëpp xam nañ ci kenn. Waaye xewalu bi du bokk suñ fa nekkul. Coca-Cola ak xewalu gii day gën a neex.
Zik FM. Zik.
Waaw kay, Alaaji. Kii nee na waa Kaolack ñu ànd ak kontante.
Jaajëf.
Bu baax. Voilà.
Papa, sama xarit bi nekk États-Unis, Biba.
Waaw.
Biba Diallo day anniversaire tey, ñaanal leen ma ko borom kër bu baax nag.
Ah, Biba jigéen la.
Jigéen la.
Biba moom saf na góor di.
Biba jigéen la de.
Ah, Mara Samba ma nga Kolda, nee na waa Kolda kontaan nañu.
Ndeysaan.
Ah, sàcc bi kon ci néegu jigéen ñi la jubali.
Dofut de.
Ah, sàcc bi dafa jubal alaaj ci néegu jigéen ñi, menacé leen.
Ah waaw kay.
Xoolal, yuuxuñu, yuuxuñu.
Duñu yuuxu.
Jël téléphone ba génn ne mes daw.
Doful.
Wi sama ndey. Waa léegi nag alaaj nag ana sécurité? Ah, Sumer. Sumer Diop. Capitaine Oumar Touré mi fi wax démb.
Capitaine.
Nee nañ baayam bi ko yar wax na.
Baayu.
Baayam waaw, ndénkaane.
Ndénkaane, waaw.
Am na nag ci journaux yi loo xam ne gis nañ ko ci Mantulaay. Ñu ne jë papa ji dafa ne.
Waaw.
Ñaarey mën a am mu am feebaru xel wa ilaa ñu liggéey ko, waaye ñun daal xam naa ni moom laaj biñ ko laaj.
Waaw.
Pape Moussa Traoré bu Tribune laaj ko ko. Dafa ne xale bi moom njort na ne mën nañ koo liggéey. Ci dossier bi laal ko mystiquement.
Waaw.
Waaye pour feebaru xel.
Mën naa nekk loola.
Xale bi musul feebar.
Musul am.
Nee na musu ko am te moom moo ko yar. Waaye nag dossier bi moom mën nañ ko cee laal. Ba yii nii yëpp mu daal di koy def benn ñaar. Nee na xale la boo xam ne tamit bu calme la te lucide.
Dal.
Am dal, am xel mu neex. Moom loolu la ñu wax de, xaw ma nag lan la wax feneen, mais test yi may waaj a teg daal.
Mais li mu wax groupe des médias daal.
Voilà, li mu wax fii ci groupe des médias.
Seq ko Baye Moussa.
Pape Moussa Traoré bu Tribune.
Waaw. Nee na doomam di capitaine Oumar Touré bu gendarmerie bii doon fi wax démb. Ñun de xamee wuñ ko xel mu sutante. Wala xel mu naqari. Dañuy xalaat nag ne dossier bii xale bi mën nañ ko cee laal mystiquement, maanaam liggéey ko. Waaw, baay bi it am na ci mbetteel ndax moom émeute yi sax fii la ko fekkoon. Dakar.
Ndakaaru gi.
Te baayam boobu tam alaaji maire la, monsieur le maire la.
Ah.
Du ma ñëw yegg nag ci ban parti la bokk ak yooyu yëpp balaa mbir mi gën a jaxasoo.
Dinaa ko lijjanti de.
Comme que dañ ne na nooy.
Dinaa lijjanti maire gi mu nekk de tout de suite.
Dégg nga.
Ban parti alaaj?
Waaw, dinaa ko lijjanti de.
Waaw, léegi nag.
Comme alaaji moom day nooyal rek.
Waaw, non.
Xëpp xëpp galaas.
Non, damay non, il faut que non, xam nga nooyal gi alaaji. Moom la ñu woote. Man dama ciy fekk si waa réew mi. Ndax ginnaaw ay jàmm. Waaye nag logique bi aussi nañ ko continuer.
Ay daa jeexagul.
Waaw, non.
Boo nekk kilifa woote jàmm.
Doo jàppaat nit ñi di leen tëj ci
Waaw, non, loolu laa wax.
Alaaji nag, ku ne mérité nga deuxième chance.
Non.
Nee nañ nan alaaji nooyalal nag tuuti.
Non, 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 mais Non, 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 fii ak lundi caabi féete la ginnaaw dafa miti.
Ba fi yëg lundi. Non, non, déedéet, tey dara mën na am, suba dara mën na am.
Non, na leen libéré xale yi dem ñibbi.
Ah, dañu war a génne de.
Ba pare ñii ñu continuer di jàpp ba démb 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 nañ ko ba. Buñ bëggee mbir mi nooy.
Alaaj, jeexalal tës bi léegi.
Mooy dëgg de.
Ñun nag duñ fi toog di wax xale yi ne leen toog leen seen kër, ñu toog seen kër.
Bëgg génn électronique bi
Yow ngay wax police ne leen fekk leen xale yi seen kër.
Vraiment.
Voilà, indi leen jàmm, toog leen seeni biir kër, ñu liggéenti ñi nekk ci biir kaso yi ak biir commissariat yi, ñu ne ci loolu.
Ba démb am na ñuy jàpp.
Yow ci suuf nga wax say nit ne leen comme que gars yi woote nañ ci rajo bi jàmm, ñëpp ñu toog, léegi dem leen ngeen jàpp ñu toog. Loolu tam du mën a ne de.
Ah, déedéet.
Nekk it.
Na nooy gi daal sa
Te loolooy nekk nag fi ne mu ngi nekk de. Mu ngi nekk.
Non, vraiment jàmm moom buñ koy
Ba démb am na ñuy jëlee Tuuba.
Waaw, non, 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 loolu nag nañ ko arrêté.
Xam nga loolu àndut ak logique bu bàyyi ñi nga jàppoon.
Waaw.
Comme que yaa ngi jàpp di dolli ci lim ga nga jàppoon.
Ah, déedéet.
Te li ci gën a graaw mooy ñi ñuy jàpp ñëpp ay terroristes lañ.
Waaw, déedéet, déedéet, alaaji.
Waajee ko waxoon de.
Non, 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 déedéet, alaaji, alaaji, bul xajamal.
Moo ni ci biir manifestation
Non, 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 alaaji.
Ay bande.
Non, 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 kooku bu waxee loolu tamit kilifaam ñëw na. Xam le ne loolu yëpp amul.
Nañ leen bàyyi, nañ leen bàyyi.
Xam nga li ma la gis nga. Waaw, kilif moom bu waxee loolu, kilifaamu kilifaam tey bu premier ministre amoon, dañ naan toño premier ministre baay patron président de la République. Ba mu ñëwee la mu wax lenn la. Mooy xam naa li ngeen mer. Te danaa ci jublu. Xale yi nag la ñu mer bokk na ca dund googu nga xam ne daa muritewul, waaye bokk na ca tam seen frères yi ñu àndaloon au front ñu teg leen loxo, ak ñu blessé ñoo leen jàppale.
Waaw waaw.
Ak ñi ñu rey itam ñu xam ñan ñoo leen rey.
Ok.
Ñoom ñooy état.
Mënoo bàyyi.
Bu dee ñu rey, ña leen rey dañoo wax gars yi nañ leen jàpp.
Mënoo bàyyi
Bu dee police leen rey wala gendarmerie leen jàpp.
Mënoo bàyyi ki rey di jàpp ki sànni xeer.
Déedéet. Waaw kay, léegi nañ delluwaat ci Omar. Gis nga alaaji, jàddal nga ma sax.
Mooy meeru Bagadaaj.
Alaaji, alaaji, gis nga. Ba bàyyi, gis nga yow. Gis nga yow.
Alaaji, Baga daaj la wala baga daji?
Yaa ngi Bagadaji.
Baga?
Yaa ngi bëgg.
Ah, kon xam nga ko yow local
Yaa ngi bëgg da yor nag jikkoy Garga Mbossé. Maa ngi dend ak yow nga may cuut.
Ak di la caaj.
Yaa ngi may cuut de.
Ak di la caaj.
Di ma cuut, di ma caaj. Alaaj, bàyyil di ma cuut.
Alaaj, bàyyi.
Alaaj, damay wax parti bi mu nekk.
Alaaj, bàyyil cuut bi.
Bàyyi li ngay wax. Alaaj, alaaji, alaaji, alaaji.
Alaaj, wooteel jàmm. Alaaji, tey da nga bañ ba da nga sol couleuru jàmm bii.
Alaaj, dama bañoon ñu
Bàyyil sa yaram bii ngay ëlbatiku di saf soow.
Alaaj, dama bëgg lépp sedd. Dama bëgg ñu bàyyi xale yi.
Nañ leen bàyyi kañ moom, incha Allah.
Barke rasulillahi, alaaj.
Dinañ leen bàyyi. Waa léegi nañ déglu papa.
Nga tës bi jeexoon nga bëgg a génn, électronique bi bloqué. Benn 10 minutes bi nga fi def dong nga xam ne bi lay téye nit yombul.
Waaw, mais dafa metti.
Non, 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 loolu kay laa wax man.
Dafa metti.
Ngeen mel ni ku dëkk Bagadaaj.
Ah, yaa ngi tooñ nag de.
Simer, jox ñu bàyyam bi Omar.
Dégg naa ko, mais lire ma ko tellement j'étais dépassé. Waaw, lire ma ko.
Dépassé par sa réaction ou bien?
Oui, parce que man, j'étais vraiment, bon, j'étais très ému parce que quand même, son éducation ne lui permettait pas de dire certaines choses. Oui, c'est ça qui m'a un peu dérangé. Moom warul woon wax yeneen. En tant que fils. Bon, moi, je ne cautionne pas certaines choses. Warul woon wax leneen. Et puis tamit, moom, il a opté pour la gendarmerie. Am nañu droit de respect au corps. En tamit, moom su fekkee muy gendarmerie, dafa war a garder secret yi. Il faut qu'il soit très discret. Bon, en tout cas meluñu woon nii. Oumar aujourd'hui, il est différent de Oumar que je connaissais. Parce que moom dafay, il était sérieux et calme. Même soo nekkee ak moom du gaaw wax. Soo ko fekkee fii ak jeunes yi, dangay wax kii, en tout cas kii jàngul sax, kii amul, en tout cas il était pas trop orgueilleux, il est modeste. Mais loolu yëpp changé na ci moom ci problème bi. Loolu moo tax damay ñaan en tout cas Sénégalais ñu baal ñu ñun famille, parce que ñun en tout cas on s'attendait pas à ça.
Mais yow noo gisee génnam bi mu génn? Moom dafa jàpp ne moom respecté wuñ ay principe am, gendarmerie yi respecté wuñ ay principe am, looloo tax mu ne day démissionné. Wala yow gisoo lu ni mel?
Bon, moom en tout cas may moom tey lu mu def baaxul, waru woon. Su fekkee am naa problème, il faut nga am ay amis, nga dem conseil ci moom wala nga wax ko sa jur, sa waajur yi, ñoom ñu conseil la balaa nga jël décision mu mel nii. Mënoon na démissionner mu yem foofu.
Mais waruloo wax yeneen. En tant que fils de musulman bien éduqué, waruloo wax leneen. Loolu moo tax man je crains, man loolu moo tax ma ne moom àndul ak xelam. Mu nekk nii. Waaw, loolu laa wax.
Moom dafa amoon auparavant feebaru xel, wala da nga gis ne moom dafa janaxe, wala dafa am xelam ni?
Bon, Amul problème, amul problème xel, parce que bon, peut-être que ak problème bi, kii dossier bu diis ci moom, bon, demul def conseil ci supérieur yi. Mu dem rek jël décision. En tout cas, il n'avait pas un bon conseil. En tout cas, musul am feebar, mais ci problème bi, Omar que je connais, su fekkee il est lucide, du wax leneen su leneen lu mu wax ni. Man je suppose deux choses: soit il est atteint de folie, ou bien des fois, en tout cas, comme Afrique la ñu ne, mystique la. Waaw, loolu la. En tout cas, man loolu la. En tout cas, c'est pas de l'ordinaire. Waaw.
Ok, mais daan na def comme nga ne daan na mu ñëw di leen seet quoi pour ngeen di ko conseil wala dara. Est-ce que daan na jël décision pour ñëw gis leen, wala daan na gis ay
Non, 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 jëlul décision. Man dimanche soir, parce que dama ko doon oo toujours, jotuma ko. Dimanche soir Yàlla def ma jot ko loolu 20 heures, mais waxul sa 3 minutes et 2 minutes. Dama ne: "Papa, bon, ça va, vous allez bien? Bon, dara jotuma, en tout cas je suis en sécurité." Mu bugg a fay, ma ne ko, mu bugg a coupé, ma ne ko: "Déedéet, bul coupé. Yow li nga nekk ni nekkuloo ni temps heure bu nga nekk ni." Ma ne ko: "Oumar, am na yeneen chose. Quelqu'un qui est bien éduqué, tu ne dois pas dire ça. Tu dois en tout cas respecter ton corps, tu dois respecter le gouvernement, tu dois respecter le président de la République, parce que actuellement toi tu n'es pas politicien. Donc dossier bu ñu la confié, loolu nga war a suivre. Tu ne dois pas t'attaquer à une autre personne. Li nga def, soo paree nga yóbbu ko, parce que dama la def la doon yónni. Soo paree nga dem jox ko dossier bi. Mais li nga def, en tout cas ñun famille bi ànduñu, ànduñu."
Ok.
Loolu moo tax, waaw.
Waaw, daa yaa ngi wax sànq ne soit dañ ko atteindre, dafa xelam neexatul, wala ñu atteindre ko mystiquement. Yow, ñan ngay xalaat ne ñoo ko war a atteindre quoi, mystiquement?
Non, parce que bon, man jotuma waxtaan ak moom. Su ma jotee waxtaan ak moom, bon, su waxee, man dinaa peut-être faire en tout cas une comparaison, ou bien je vais en tout cas poser ça à un autre angle. Mais comme jotuma ko, mais c'est à partir de ses réactions, à partir de ses actes, loolu moo tax je fais cette analyse, oui.
Est-ce que tey jii nii bu waxtaan amoon di nga ko wax ba dissuader ko quoi, maanaam nga wax ba mu dellu ginnaaw si démission bi mu ne, décision bi mu jël ne day démissionner gendarmerie?
Man su ma ko jotee léegi, dinaa ko yóbbu dans hôpital.
Ban hôpital?
Ensuite ma seet cër yi ñu sànq, parce que àndul ak sagoom. Maintenant démission bi, en tout cas ñun ànduñu ak moom, parce que c'est tout un espace d'une famille qui est effondré. Loolu baaxul ci moom, baaxul ci ñun. Puis encore ñun, en tout cas ay kalifa yi dañuy ruus ñu ne en tout cas doomi suñu doom moo def lii, suñu doom moo yëngal réew mi. Loolu c'est pas bon pour nous, c'est pas une bonne réputation.
Yow, foo nekk nii ba mënoo entrer en contact ak moom? Da nga nekk dëkk ba wala moom yaa xam?
Maa ngi Kolda, maa ngi
Yaa ngi Kolda, ok. Da ngay ñëw Dakar wala da ngay yem si woo ko téléphone rek?
Man su dama bëggoon ñëw foofu, mais su ma ko woowee du jël. Après dama dégg mu ngi Touba. Tey dama dégg mu ngi Dakar. Su fekkee dama xamoon fu mu nekk, man damay taal suma oto ñëw ba foofu, ma dissuadé ko. Bon, parce que keroog ma wax naa ko pour def sortie, bind naa ko message, ma ne ko en tout cas pour def sortie c'est pas bon. Wax baaxul. Wax naa ko.
Ah, d'accord. Léegi yow comme nga koy woo jëlagul, loolu ba ban période nga koy remarqué si moom? Période bi mu yoree dossier Adji Sarr bi wala bi mu commencé def déclaration yi, sortie si média yi?
Non, depuis bi mu commencé kii bi sorti.
Def sortie yi. Parce que avant mu jël dossier bi, ñun xamuñu woon sax moo yore dossier bi. Parce que man duma ko gaaw a woo. Waaye ñun ci famille bi kenn xamul woon moo yore dossier bi, parce que moom li mu def secret la. Ñun duñu ko wax te defal li ou bien mbay. Su fekkee nag tàggoon nañu mu ne ñun am nañu problème di may démission, loolu damay dem Dakar wax ko, parce que man les émeutes là m'a trouvé à Dakar. Dama nekkoon Dakar ci vendredi laa ñibbi. Waaw.
Ok, waaw, kon père, ñu ngi lay jaajëfal.
D'accord.
Jaajëf.
Merci.
Ok.
Ci Yàlla. Waaw, suñu fans bi nag Pape Kadiali Badji nee na Kaja Diao Jaari Seydi tuuti Koli Fatou Kandé Binta Kandé waa Kolda yëpp ñu ngi déglu alaaji. Nee na it nijaay ji it maire APR la au conseil. Au conseil la nekk en même Waaw, mooy paa bi doon wax léegi nii.
Collectivité territoriale. Ah, moom de.
Waaw.
Moom de damaa xamul ba xam ne mooy bàyyam di, waaye damaa xamul ndax dana ko mën a sangam déet.
Dana waat.
Yàlla nañu Yàlla doolu sutura.
Amiin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla nañu Yàlla doolu sutura de.
Kuy ñaan boole ko ci. Kuy ñaan boole ci.
Amiin yaa rabbal alamin. Yàlla jàppale ñu, Yàlla dimbali ñu, defal ñu sutura, defal ñu teraanga, defal ñu afiya, defal ñu tawfeex.
Amiin.
Yàlla na Yàlla sauvé Sénégal waay.
Amiin, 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 surtout amiin.
Waaw.
Li daal kenn xamul lan la rek.
Daal. Ah.
Donc li daal kenn xamul lan la.
Man daal alaaji. Man daal. Nit ku ñu liggéey. Man daal xaw ma nooy mel. Nit ku tàggoog sagoom. Buy ñëw ci yow alaaji. Ak ay yéreem. Nga war a daw. Ñuy wax ne seen xel yi dafa sutante. Nit ku ne cocc it boo ko xoolee war koo xam ne. Léeg-léeg tam ñu ne am na ñoo xam ne tamit ñu ngi sol yére di liggéey, am jabar, am doom, te seen xel sutante. Ah, loolu it bu leen neexee ñu wax ko. En tout cas daal.
Sañ nañu ko.
Sañ nañ ko. Man daal kama jàkkaar lool. Avant ñuy wax, ñu toog waxtaan. Ku ñu liggéey nag moom alaaji moom, man moom liggéey nit moom. Liggéey nit moom man awma ci benn preuve. Xaw ma. Waaw, waaye daal en tout cas ku tàggoog sa sago, yenn say dàll ak say sagar bokkul ak kama toogaloon. Nijaay ji nag, ah, xaw ma papa ji moom, heureusement sax conditionnalité la indi de. Waxul ne il est atteint mystiquement, waxul ne it daa dof.
Kon da ko fo.
Waaw kay, xam nga li ma la wax. Ah, moom it kay moom nit ñi doon spéculer ñoo yem rek.
Ci bàjjo. Ci bàjjo.
Ñoo yem de, mais gars yi waa ji mbaa laaluñu ko mystiquement.
Alaaji bul ma yëngalati de.
Maanaam waxtaanu mbedd.
Weeru lëm.
Waxtaanu mbedd dong la fi papa ji wax. Xam nga li ma la moo tax xale bi ci Facebook am nee na alaaji, bu dul suma baay bi ma jur ak suma ndey ak sama jabar, ñooñu daal bu ñu leen waxee ne dama dof, Gëm leen ko.
Gëm leen ko.
Xale bi loolu la publier.
Wax na tur yaayam dak fa mu dëkk.
Waaw, man maa bañ a tudd, maa bañ a maa mi ngi nii kay. Maa bañ a tudd.
Li am lépp bàjjo la.
Waaw, waaye nag ah, ko dañoo nekk ci gouvernement wu mburoog soow far bàjjo fenca tey aji bàjjo bi.
Man naan di nga ko wax ay waay.
Ay bàjjo waaye xale bi bu dee mi ngi lekk ka naan, ay bàjjo bi foo ne?
Loolu laa mënul muñ bàjjo bi.
Ay saara mundu foo ne? Ilaha illallah. So xale bi la ilaha illallah. Ndeke addina daal alaaj, addina ndekete nekkul lekk, nekkul xaalis rek alaaj, te nekkul lekk ak naan ndeke.
Bis ni ki tey jii de la sa maam ni dem naa seeti Yàlla ba ñëw.
Ah.
Waaye ñi ma gis ñu nekk ni gadd. Ñëpp ay jigéen lañ.
La ilaha illallah. Ñu ne ko ndax borom mbaxana amu fa? Mu ne leen sëñ Tuubaa ne ah kay, waaye gën gi mi def nee na borom mbaxana yëpp daanaka borom musóor yi leen fa yóbbu.
Ñu leen fa yóbbu.
Ay bàjjo bi.
Ñun ko xanaa
Isaan ñi ñu ngi may tooñ de.
Ñun ko xanaa ko ñëw àjjana.
Isaan ñi ñu ngi may tooñ de di ma sot.
Xanaa ko ñëw àjjana, mu ni ah kay. Ñi ma fa gis ñëpp ay ñu ñàkk la, ñu ndóol ñi.
Allahu akbar.
Ñi seen loxo jot seen ginnaaw.
Allahu akbar.
Ñi am problème mu jënd kilo ceeb.
Ay waay, la ilaha illallah.
Ñooñu daal.
Ay waay.
Ñooñu daal la sama am gis ci àjjana ji.
Ndeysaan, ñoom ni ñuy jëfandikoo utiliser leen.
Waaw.
Alaaji ñuy def ay giraawaali.
Waaw, atlaatu fi janna fa raaytu akthara ahliha fuqara.
Ay bàjjo bi.
Ndóol ñi.
Waaye xaalis bàjjo.
Naar fa raaytu akthara ahliha nisa.
Gisoo bët yi ma leen di xool.
Ay jigéen, ay jigéen bàjj, ay bàjjo.
La ilaha illallah.
Bàyyi leen ngeen wàcc leen ñu. Teel na nag.
La ilaha Ay aji bàjjo.
Baax na.
Ay bàjjo.
Ay aji bàjjo bi. Alaaji.
Ah.
Ay aji bàjjo bi.
Otaas li jàpp réew mi weeru lëmm. Loxo dagg na ci. Amputé nañ ci loxo. Bakkan rot na ci. Doon nañ ci bal nit ci bopp mu daanu. Doon nañ ci bal nit bal ci dënn.
La ilaha illallah.
Laaj na dangaa sañse nag.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yàgg naa koo dégg nag. Yàgg naa koo dégg.
Ay aji bàjjo.
Nii.
Président nee na lépp noonu.
Nan mooy ba mel ni xaar.
Taal nañ ci station.
Ay aji bàjjo bi. Ñenn ñi profité nañ sàcc ba sàcc sàngara. Ay aji bàjjo.
Taalibe yi
Taxaw ta taalibe naan ko fa na.
Taalibe ay boisson lañ ko tegoon sama mbokk yi ndeysaan, xam nga ñun.
Ay xale lañ, xamuñu.
Ñun xàmmee wuñ waaye bu doon.
Mais ñooñu ay xale lañ
waaye bu doon ay mag sama mag yi dañoo xàmmee.
Lekkal.
Dañoo xàmmee.
Fofana nag ndékki lee ko fi andi.
Boisson sàngara naan.
Neexul ba neexul, mais suñu studio bi ndékki lee la fi andi.
Dañ koo xàmmee. Gisoo alternance bi mu njëkk xaw Sénégal ay 2000, 2021, 2000, 2001. Gars yi bu ñu duggee ci grande surface yi.
Wax li may wax.
Comme boobu amuñu woon xaalis, amuñu, xamuñu, mun yàgg ñu jënd yu tubaab yi quoi, comme li ma doon lekk léegi nii, xam nga boo ko yóbbu fi kër songo ñu xam lan la. Dañuy dugg ni: "Bonjour madame, bonjour. Donne-moi ça."
Et l'autre, l'autre.
Saucisson. Mu ni voilà.
Ça, ça, ça.
Saara ngay dégg.
Ça encore. Donne-moi, comment ça s'appelle encore? Passe-moi ça. Ok, waaw. Merci, merci. Alors c'est combien? Garde la main.
Waaye buñ la facturé nag.
Non.
Ay bàjjo bi.
Day bàjjo.
Maguette Sow Wakaam, maman Maguette Sow, maa ngi lay nuyu.
Bàjjo.
Yaayu xujjakal.
Bal ci bopp.
Ay aji bàjjo bi.
Man balaa may dee mu wax ko ba def loxoom bi nii. Jël gauche bi xoolal def ko nii. Lii laa mën muñ. Xool ko.
Ah. Fama jànq wax na dëgg sama rakk.
Lim ngeen lu bëree bëri. Ci loo xam ne bàjjo bi ko indi.
Nee na Nee na jigéen am na nooy def rek laal seen balaanal kiiraay ñoom.
Te am na loo leen tëb.
Ah déedéet.
Am na lool.
Te jigéen yàllaa ko suturaal.
Am na loo leen tëb.
Jigéen yi àdduna.
Ñeent ci ay soxna yu doon liggéey ci benn hôtel bu ndaw, ñu fekk leen fa siif leen ci manifestation.
Vraiment.
Ah.
Ci bàjjo bi, waaw. Ci manifestation yi. Ci manifestation yi.
Waaw, loolu maa ngi koy dégg de.
Ay bàjjo.
Wallaay.
Ay.
Loolu nag ñaaw na nag de.
Benn journal benn journal bi dafa bind ne Kër Moussa la.
Mbugan genn sama dëkk.
Waaw, am na ku ne am na, waaw. Même man am na télé bu ma seetaan kenn ku ne Kër Moussa
Moussa laa dëkk nii.
Ah.
Wax nañ ko de àlla.
Laajteel sa mbokk, am na ci ñeent ñoo xam ne.
Ñeenti xale yi doon liggéey ci benn hôtel.
Non, loolu mënta nekk waay.
Yegg nañ.
Barke Rasulaay la mënta nekk.
Yegg nañ seen kaw de.
Kër Moussa Mbugan.
Yegg nañ seen kaw de.
La ilaha illallah.
Am na ñu doon wax sax ne ay benn supermarché bu ñu toj fii Ndakaaru. Ay xale yu demoon tamit di fa dem di jëli ay kii produit ay jigéen.
Fekk fa jigéen.
Xale yu góor yi.
Tànc leen.
Tëj leen fa.
Def na.
Ah, lu leen di def.
Hey bàjjo.
Laaj dama ci yegg.
Ay bàjjo.
Mais xam nga loolu tamit tax bu dëgg yàlla nag tooñ naa nag.